أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إلى الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sama bokki jullit yi, seen mbokk mu ñàkk solo ñu koy wax Moustapha Cissé Lo Xaadimal Xadim mooy leen di baaxee wax ji. Te wax ji nga xam ne ji moom lay wax, ma ci tàmbalee ci sunu kilifa yi diine yi ci biir réew mi. Yéen, Yàlla dana leen laaj ëllëg nan ngeen nekke woon ak ñi nga xam ne dañ leen a topp, te Yàlla sunu Borom bi tabaraka wa taala def ngëm-ngëm ci seen xol ba ñu yaakaar ne seenu baax, seenu ko am, seenu mucc ëllëg lépp ci ñu topp seeni ndigal, daw seeni tere la. Ma di leen xamal ne àddina bi nuy dox jeex na, mi ngi jax, te képp ku dawul muyul, incha Allah li ngay dajeel nanga ko gis te du yàgg. Yàlla sunu Borom bi tabaraka wa taala wax na ko, waxaat ko fu bari, tëkku it jaam ñi. Jaam ñi bu ñu demee ba gëmatuñ ko, da leen di bàyyeeg lañu gëm. Tey nag nit ñi di ñu gëm mooy alali àddina, nit ñi di ñu gëm mooy jigéen, nit ñi li ñu gëm mooy lépp loo xam ne di lu ñaaw la ñu nekk ci, muy warante, jëwante, naxante. Àdduna ne boobu nag bu amee, kenn ku ne defe ne xaalis mooy defar say mbir, soxna su rafet mooy defar say mbir, oto bu rafet mooy defar say mbir, kër gu rafet mooy defar sa mbir. Àdduna boobu, incha Allah, buñ ci dundee, ñoo ngi àgg ci li ñuy wax axiru samaan, muy mujjug jamono. Te li ci Yàlla digle, yéen boroom xam-xam yi xam ngeen ko. Tey am na ñu yor alal yu dul jeex, di ko jëndee ay kër yu rëy, def ci fauteuil yu rëy, def ci luxe bi gën a rëy, te amee bokk bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Ñoom ñu nekk ci biir réew mi di jënd ay kër yi ay milliards, di jënd ay oto ay centaine de millions, yor ko ba pare bëgg jàmm am ci réew mi ak ci àdduna. Àdduna bi ñuy dund kat, na ngeen xam ne dina metti lool, ndax bu dee da ngay lekk ba suur ak sa njaboot, ñi ci mbedd mi toog mënuñoo am 20 dërëm, te yéen a bokk réew mi, te la ngeen di dunde bayoo ko, goroo ko, commerce ko, xanaa rëy aw làmmiñ ngay def. Loolu nag xeeti nit yi ko gën a def, ñii ay politiciens lañu, ñii ay journaliste lañu, ñii ay géwal lañu, yoo xam ne lii li leen ñor seen poos rekk leen ci ñor. Ey waay, xool leen seen Borom bi tabaraka wa taala. Ey waay, xool leen ne àdduna jeex na. Ey waay, képp koo xam ne kii jéggali nga 50 at, xam nga ne xaajal nga sa dund. Kon nag na ngeen defaat ndànk, teelu, di muslu ci seytaane, di julli ci seydul ujud, di werd bu baax li nga xam ne ay zikrullah la, ndax ngeen mën a dellu ci seen Borom. Dellu leen ci tool yi bay, dem leen commerce, commerce bu sell te di ko dunde. Moom kat laa yaakaar ne moo nuy jariñ tey ak ëllëg. Waaye kenn ku ne bëgg ab solde te doo xëy. Kenn ku nekk buñ la joxee poste nga ñëdd kees ga képp ko. Na ngeen ko moyu. Yéen ministre yi am ngeen ci wàll, yéen directeurs nationaux yi am ngeen ci wàll, ñun député yi am nañ ci wàll. Nañu bàyyi naxante bi te kenn ku nekk dem liggéey te jaamu Yàlla. Man daal loolu lay digal kenn ku nekk, di ko digal sama bopp, di tuub nag lépp loo xam ne man def naa ko te waruma koo def. Te it nag ñu jàpp ne ñun ñii nga xam ne Yàlla sun Borom bi jiite nañu ci kanamu nit ñi, danañu laajaat ni nga xam ne noonu la ñuy doon doxante ak nit ñi.
Seen portable yi, yéen ñi nga xam ne dañ leen a fal, ubbi leen seen bureau yi, déglu nit ñi, li ngeen yor bokk leen ko ak nit ñi. Waaye bu dee li nga dajale lépp ba dajale ko, jigéenu jàmbur wala jigéen joo xam ne ji day taxawaalu rek nga koy mën a jox, ngeen ànd di xaxaloo, wala nga naan sa sàngara ba mu neex la nga toog, loolu na ko nit ñi moyu te ba ko, te ngeen respecté gor ñi, respecté ñi nga xam ne dañuy jàngale ci daara yi, muy jàngalekati alxuraan yi, ñu delloo leen seen cër te nu ànd pour defaraat Sénégal. Sénégal gii li ci yàqu, kilifay diine yi nañ ci wax, nañ wax ak nit ñi, yaraat leen, delloo yaat leen ci seen borom. Te loolu ñu leen di wax, ñoom ñu nekk ci, xam ne luxe, li ñuy wax luxe mooy lu rafet, day lekk ab xol. Luxe day tax sëriñ boo xam ne day dunde riba wala muy dund ci luxe, oto yu rafet, kër yu rafet, climatiseur yu rafet, na nga xam ne sëriñ boobu ci nelaw rek lay dëkkee. Lu mu ñaan Yàlla du ko nangu, te Yàlla dana ko jëppi, te ëllëg Yàlla dana ko sanctionné. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ko, mën naa leen ko envoyé ci vidéo. Nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xam ne mooy xaatimu nabi wa imaamul mursalin, di sayyidul ujood sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam, Yàlla dani ko waxal sa xeet wi ni leen du man rek maa di ab yonent, du man rek maa di ab yonent. Waxal ak it ñi nga xam ne ñii ci ñoom lañ la yónni, ñoo jub, jubal, jaar ci aw yoon. Ndax boo ko leen ko waxul, yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ëllëg Yàlla dana la sanctionné, dana la sanctionné la wax. Maa ngi kaset bi, ñu bari it gis nañ ko. Maa ngi leen di ñaan, yéen bokki jullit yi, ngeen xippi seeni bët te xool ñi leen di wax dëgg, ngeen topp leen. Ñi leen di nax ak di politique ak di wax loo xam ne dara du ci dëgg, ngeen ni leen sànni leen ni yàq boo xam ne bii dafa nëb. Tey jii jamono ji, képp kuy wax dëgg, nit ñi def nañ la noonu. Képp koo xam ne yaa ngi leeral, nit ñi def nañ la noonu. Kuy wax dëgg kay, li muy wax, toogal ak moom ni ko li nga wax du dëgg. Ki nga xam ne day leeral li muy leeral tem lépp leer aussi, boo ko bëggee weddi, nee ko lii leerul. Waaye ku waxu dëgg nga daw sàmm sa intérêt. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di jottali xibaar yi, di ko jàllale, dee leen jëkk jottali xibaar yu wér. Lu bëree bëri li ngeen di jottali, jottali wu leen ko ci dëgg, da ngeen koy jottali ngir lu ñu leen jox. Ngeen di waxal nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara, lu yàqu ci réew mi ñoo koy yàq, waaye dañ leen a jox xaalis ngeen def seen poos, bàyyi leen loolu. Nanu doxal dëgg, nanu ànd waxante dëgg. Ñi baax encouragé leen leen te nekk ci dëgg, ñi bon nañ leen sanctionné. Man Moustapha Cissé Lo, lii may wax ñépp laa interpellé. Koo xam jigéen ju may fréquenté muy as ndaw mbaa joo xam ne ji séq naa ak moom, nanga ko wax ci rajo yi laay fii, nanga ko ci wax. Te ñu bari ci sunu kilifa yi ñi ngi ci yooyu guddeeg bëccëg. Nañ waxante lii dëgg. Lu tax loolu ñu koy def? Léegi nit dafa war a nekk nit, dafa war a nite, bañ lu bon loo xam ne lii buñ la ca fekkee nga daw, mbaa bëggoo sa doom yëg ko, wala sa mag yëg ko, wala sa rakk, wala sa ndey ak sa baay. Loolu lu bon la, du ma sa baax. Lépp loo xam ne lii ku la ci fekk nga kontaan, bu ko sa ndey yëgee nga kontaan, bu ko sa baay yëgee nga kontaan, boo fekkee say doom yëg nañ ko nga kontaan, buñ ko net loolu lu baax la. Waaye réew moo xam ne ñi nga xam ne ñooy mooy Yàlla, di naan sàngara, di taxawaalu, di sàcc, ñoom la ñu def ay star. Réew moo xam ne ñi xëyul gontuñu, amuñu métier, employé wuñu kenn, ñoom la ñuy jox njariñ yi. Réew mooma du jëm fu baax. Yéen sumay kilifa, bu ma ko waxee nag yu aada yi lay wax ak kilifay diine yi, wax leen dëgg ak nit ñi. Doxante dëgg jot na, ndax buñ ko waxul tey danañ ko wax ëllëg. Ndax réew mii ñu ne bu continuer di dox ci nii muy doxi, réew mi ëllëg lii xew di yàggatul, ñun ñëpp daañ ci teg seen bët. Maa ngi leen di artu nag, ndax li may gis gisu leen ko, ndax du ma nelaw te damay wert te dafa am.
Lu may gis te li may gis nag mi ngi ñëw. Maa ngi koy wax kilifa diine yépp, xalif généraux yi, di ko wax président de la République ni ko na artu ministre mi, na xoolaat gouvernement bi, ñi ci nekk di taxawaalu, xam ne liggéeyaluñ ko te ñi ngi yàq réew mi, te lu ñu am dañ koy def seeni poste di ko sàcc, na leen génnee gouvernement bi. Jot na nag, ndax nit ñi dañoo sonn. Nit ñi bu ñu demee nag ba sonn, il faut ñu wax, il faut ñu wax. Li nit ñi yor ñoo ko bokk, alali réew mi rek lañ yor. Ministre bu yor oto boo xam ne bii da koo jënde 200 millions wala 100 millions, ministre boo xam ne bii mi ngi kër goo xam ne gii jënd na ko milliard, dañ ko war a jàpp def ci kaso bi. Loolu mooy dëgg gi. Waaye nag nekk fii di nax nit ñi, nit ñi di sonn, kenn mënatu cee continuer. Loolu rek laa bëgg mu leer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.